Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiterie Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii ci la Mboté dong nga ko mën a amee. Waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi, ñi ko ñam ñépp nee nañu yàpp saafu la Mboté ak bu tabaski amul différence. Hey gars yi, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye dibiteri la Mboté ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu dibiteri la Mboté Kër Cheikh Abdallah Fall chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf chez Papis bu Serigne Saliou, dibiteri Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën a.
Mais Lamine Thiam.
Lamine, loolu am na solo.
Lamine Thiam.
Ana Lamine Thiam?
Waaw, Lamine Thiam yi nangi nangi.
Lamine Thiam dañu fekk droit d'auteur. Aca gay Cheikh Gueye Bandi Guédiawaye lay dëkk.
Loo bandi bandi maa la gën a bandi boy.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. E ana waa Guédiawaye? E ana waa Guédiawaye?
Mais nag mooy ñun mooy ñii fi ñu taxaw nii, ñii bu ngeen ñu mënoon xàll ñu jàkkaarloog mbër mi nag, ndax ñun ci yëf yi lañ bokk. Yow da ngeen ñu tëj, c'est trop.
Ana waa Guédiawaye? Cheikh Gueye Bandi.
Bu ngeen xàlli tuuti rek ñu jàkkaarloog mbër mi.
Guédiawaye lay dëkk.
Fii rek yam.
Bandi.
Abi bandi fu mu ne.
Guédiawaye lay dëkk.
Loo bandi bandi.
Waaw, ma ñëw. Ma jaar ci suuf.
Maanaam maa ngi.